Na bu baax, waaye nag faaw askan wi di ci gis seen bopp. Sukkandikoo ci société civile bi, dañu ciy ànd ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Mi ci suñu koppar ak 23 lile mooy koom bu secteur extractif bi jur atum 2021.
Dont 206 milliards.
206 milliards yëpp dañ ko dugal ci nguur gi. Ñu gis ni mbir mi yokk na bu baax buñ ko gam-gam lekk atum 2020.
8,99 milliards.
Ci 6 weeru njëkk ci atum 2022, lu ci secteur bi liggéey toll na ci lu ëpp 110 milliards. Lu ni mel war kon am jeexit bu baax ci dundunu askan wi.
Zone yoo xam ne or bare na fa, par exemple, waroon nekk dëkk yu am naataange. Li ñu bëgg mooy askan wi gis seen bopp ci li xam ne am na fii ci Sénégal.
Lu jëm ci gën a ñoŋal alim bi, rapport bi mu nga xam ne ni war nañ faat ay jéego tax ba ñile di sàkku ci entreprise yi ñu taxaw ci lu ni mel.
Su fekkee ne itam defar nga alam bi, bañ ko yàq, wala soo amee loo si def nga defaraat ko itam, dafa baax ci askan wi ñu mën ko jël di ko defee agriculture wala neen. Kon loolu yëpp daal lañ bëgg entreprise yi gën see farlu.
Ci atum 2020 jàpp 2021, nemmeeku nañu ab yokkute ci koom bu secteur extractif bi amal. Li ko waral yokkute bu ñu nemmeeku ci production or bi, yokkute bi ci njogu zircon bi ak phosphate bile.
Jaajëf Abdoul Aziz Sow Dabakh. Alaaji, ñi ngi lay nuyu. Gis nañ ne lu jëm ci wàllu secteur boobu dugal na lu toll ci 300 milliards ci suñuy koppar. Or bi yokk, zircon bi yokk ak leneen, waaye mu mel ni askan wi ba léegi ñoom ñi nga xam ne rawatina ñi dëkk ci zone aurifère yi du ñuy faral di ci jan bopp.
Bëkk dem ñu ngi taal benn village bu nekk ci Sabodala. Ñu tey bu ñu yégee ni 300 milliards mu ngi génn ci ñuy wax extractive, dina leen xaw a jaaxal tuuti, ndax ñoom gisuñu ci seen bopp. Ñu bëgg leen a dem opposé wu village ba tàkk, ñu njoxt ni ñu bëgg a exploiter or ba ñoo ko taal. Dëkk bu mel ni fii ñuy exploiter zircon bi, ay dëkk yu bëri dañu leen déplacé, tuxal leen. La ñu leen goon ci wàllu construction ak wàllu dëkkuwaay safaanoon ak li ñu leen jox. Ñooñu ñu yëgee ni 300 milliards mu ngi ci génn, dana leen jaaxal, parce que nag sarax jëlul aw dëkk. Balaa Sénégalais yëpp ñoo war a yëg seen bopp ci li ñuy exploité ci suufu Sénégal, mais sama ak ñi nga xam ne ay victimes lañu, war nañu yëg ci wàllu ndàmpaay. Maa ngi fàttaliku ñu gën a xale yi tuuti, dafa am ay dëkk yoo xam ni phosphate bu Taïba bi mu leen déplacé, comme ay Daara Xuddoos, ay Kër Bakary. Jamono jooju dañ ci yëgoon seen bopp ci wàllu espace bu ñu leen jox, yëg seen bopp ci wàllu ndox, yëg seen bopp ci wàllu tali, ak ay ndaw yu liggéey foofa ICS ba am ci tey ñu nekk ay mag ñoo xam ne retraité nañu. Nga xam ni dañu soppi jamono jooju la xewoon complètement. C'est vrai que nag des na bu ñu mën a continuer di ko xeex ba léegi, parce que ci Awa Marie Coll Seck am na ci vision bu ama solo, parce que dañu daan exploiter ba noppi, déchets yi ñu jël ko sànni ko, mu yàq environnement bi, dëkk yi dend ak moom. Léegi bu ñu amee xalaat ci loolu, ñu mën ko exploiter ko, jëfandikoo ko ci wàllu mbay, wala ñu jëfandikoo ci wàllu laneen loo xam ne sax du yàqu environnement, nit ñi daañu ci gis seen bopp au moins. Ndax moom njortaguma ne Sénégal yegg na ci xaalis boobu Sénégalais yëg seen bopp, mais au moins waroon nañu chaque année centaine de milliards yi ñi muy bénéfice su Sénégal ci mbell mi bàyyee ko ci suuf si, ñu yëg ko ci wàllu hôpital, ñu yëg ko ci wàllu école, ñu yëg ko ci wàllu situation dundinu nit ñi, yëg ni am nañu développement te ñu ngi exploité mbell ci suuf. Mais 300 milliards ci benn pàcc rek goo xam ne mooy li ñuy exploité ci suuf, te gàlle bi yëgu ci boppam benn yoon ci wàllu doxalin, dafay xaw a poser problème.
Rawatina waa zone yooyu. Kon loolu dewaat problème mu li nga xam te ni moom moo di RSE, di responsabilité sociétale d'entreprise. Aha, ñu ci nag lu jëm ci cérémonie taxawal ko li nga xam ne moo di conseil d'administration bu société bi nga xamante ne mooy yore wàllum mbalit mi, mu nekk nag SONAGED, daal dina tax sax tër ba daal di xamle ne dinañ def lu raw la ñu def ca UCG ci doxali baax. Dañ ci ànd ak Alassane Balde.
Bi gën a sell, rawatina cadre de vie bi, mu mel ni soobu nañ ci taxawaay bu yees jaaxee ko ci waa SONAGED, di kuréel yees bi nga xamante ne moom la ñu taxawal rek jëm ci yorinu mbalit bi. Directeur bi xam ne ni wees am na bi nga xamante ne dañuy toxal mbalit, waaye nag dañu war a xool koom bi ci mën a juddu jëmale ci askan bi.
Xam Sénégal bi mu sosoo ba tey, li nga xam ni moom la ñuy def rek mooy jël mbalit di ko toxal. Loolu nag président de la République amoon ci benn vision, ñu tuddee ko programme zéro déchet. Xëy na nit ñi li gën a jàpp mooy set setal yi ak cleaning day yeeg yooyu, mais dafa nekk programme boo stratégie moo ko lal. Li jiitu ci stratégie bi mooy président de la République dafa wax ne jël ay infrastructures de gestion intégrée des déchets.
Jumtukaay bu ni mel doon bu war a tax lépp lu nga xamante ni wàllu mbalit la doon lu am solo lool, suñ sukkandikoo ci kàddu yi ministre Abdoulaye Seydou Sow.
Yéen franchir loolu beneen étape, parce que tey étape bu bees la ci fi jëm. Histoire du Sénégal am na ay organisation, ay société, def nañ ci ay kuréel yu bëri pour gérer.
Société bu yees bi ñu taxawal nag di SONAGED fas yéene wuutu UCG lu jëm nag ci yorinu mbalit bi. Jàpp ni danañ def seen kéem kàttan ba gën a ñoŋal nekkinu askan bi jëm ci seen dëkkuwaay ni jafe-jafe yu ñu jànkonteel bawoo ci mbalit mi.
Alassane Balde moom Mass Thiam mi nga mooy njiit la nag daal dina rek àddu jëmale ci rapport Cour des comptes bi tey xamle ni UCG la ci tudd nag nekk lu dul rek daal di gis seen ay recommandation yoo xamante ni daal dinañu ko ci def, waaye amul rek détournement boo xamante ni daal nañ ci tudd UCG ci boobee rapport. Mass Thiam ñu teewlu.
Wax rek mooy ñoom am na ay observation def au niveau de la gestion de la TVA à l'UCG. Ñu defal ñu ci li tubaab recommandation. Recommandation mooy loo xam ni ñi ngi lay naan lii daal boo ko defoon xëy na baax fa la yem. Li ci am ci ginnaaw yëpp nag xëy na ay interprétation la ki nga aussi moo ko defoon. Gise nañu, waxtaan nañu, sama rakk la vraiment, foofu daal laa ci mën a am. Mais jàpp leen ni UCG c'est une maison de verre, amul dara lu ñuy nëbbu foofu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alaaji, gis nga ko kon UCG ak lu ñu mënti wax, jàpp nañ ne nag def liggéey bu am solo, kon xel mën na dal ci SONAGED bu fekkee ne ña ko nekkoon équipe ba nekkoon ca UCG fa wéyal.
Li ma xaw a jaaxal tuuti mooy bi ñu taxawal yaa xadi, ministre bi dafa annoncé ni SONAGED bu taxawee dina recruter 17 000 emplois. Abdoulaye Sow moo ko annoncé, 17 000 emplois. Recrutement de ma foogoon ni dañu war a xayma ñaata liggéeykat ñoo nekk UCG, ñu améliorer seen condition ak seen situation, parce que amul benn Sénégalais buy dox fii ci Ndakaaru te kontaanoo ci waa UGG IC UCG. Sénégalais yi bépp buy dox kontaan na ci seen liggéey. Lu mu ci métti ñu ngi bupp mbalit mi, luy taw ñu ngi ci, buy tàng ñu ngi ci, malgré conditions yu précaires yu doy yi nga xam ne moom la ñuy jàng. Amul heure booy dox doo dajeek ñoom guddi, te ku ne am na fenn foo féete. Mass Thiam fu fekkee interpellé moom pour salaire u liggéeykat yi ñu dagg leen ci mois bi, c'est quoi le problème? Ku jiiteek njaboot da ngay am yërmande ci ñoom. Ñu dagg ci ay salaire u liggéeykatu UCG ci mois bi, c'est trop, dafa bëri. Dañ leen war a protéger. Bu fekkee forcé nañu leen ñoom ñëpp ñu domicilier seen salaire à la banque, protéger leen ba nga xam ni dagg gi dina wàññeeku. Nañu dimbali liggéeykatu UCG. Sénégalais yi kontaan nañu ci ñoom. Recrutement bi ñu annoncé nag ci société bees bi SONAGED, ñu xam ba xam recrutement bu bees la wala ñu nekkoon UCG la ñuy miite ñu ñëw foofu, te bu baax dafa laaj ñu améliorer seen ay conditions. Ci waxam nag moom, première déclaration dafa wax ni mbalit léegi nekkatul sànni ak dajale, mais am nañu beneen système. Mais déjà bu ñu foofu, parce que système bi jël mbalit di ko transformer, di ko defee leneen, beneen investissement bu laaj grande industrie la, usine yu mag yoo xam ñooy jël mbalit moomu. Gis nga bante déchet dañu koy transformer, soppi ko neen. Sénégal eggagul foofu, parce que loolu investissement bu mu laaj du waxi kese, du ay bëti kese. Dafa am xaalis bu bari bu ñuy génne installé ay unité yoo xamante ni bi ñooy jël mbalit mi lakk ko soppee neen. Foofu eggaguñu fa, mais ñi nga xam ne fi nekk li ñuy def satisfaire nañ ñu muy liggéey, nañuy améliorer seen ay situation ak seen ay conditions de travail, ba noppi di leen xel bàyyi dagg seen ay salaire, ba noppi am yërmande ci ñoom, parce que Sénégalais yi kontaan na ñoom.
Fatou Abdou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, gis nañ ni wax nañ ni am na liggéey bu am solo boo def nañ ko foofee ca UCG, waaye itam rapport Cour des comptes amul fenn foo xam te ni ŋàññ na doxalinu UCG, lu mooy ay recommandation yoo xam te ni def nañ ko.
Waaw, parce que ci rapport bi, su fekkee yaa ngi koy lire, page 121, Cour des comptes li mu fa wax lu ñeel wàllu mbas mi, dafa wax ne lu ñeel ay TVA boo xam ne ëpp na 122 millions, bu nu 122 millions 264 mille 586 ci prélèvement TVA. Moom la wax ne mbir yooyu moom moo ñu épinglé UCG. Alors moom su fekkee dafa ñëw di tempérer wala di weddi loolu, fa naa ñu koy weddee ak fa ñu koy tempérer mooy joxoon ñi nga xam ne moom mooy les enquêteurs à Cour des comptes ay justificatifs yu leer yoo xam ne dina tax ba du ñu sax ci recommandation, ndax képp koo xam ne jox nañu recommandation, soit vice de forme mi ngi ci, soit surfacturation mi ngi ci, soit ñàkk def li nga xamante ne moom la ñu doon xaar ci gestion mbas mi, moom moo tax li nga xam ne moom mooy recommandation yooyu. Maintenant am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi wax formation judiciaire, ndax ñoom concerné leen ou pas. Je pense que am nañu mo Am également temps boo xam ne war nañu mën a dem ba ca Cour des comptes pour tontu ci loolu nga xamante ne moom la ñu deful ci mbir yi ba tax ñu leen ko tudd, au lieu que ñu taxaw ci askan wi nga xamante ne moom mooy tempéré pour wax ne bokkuñu ci mbir yi. Li ci am moom mooy Cour des comptes génn xam li ñu nemmeeku mooy kenn ku ci nekk xëy na yaa ngi génnee di raxasu, waaye fa ñu war a mën a raxasoo mooy li nga xam ne Cour des comptes moom la wax, muy cette information judiciaire.
Ñu des rapport Cour des comptes boobu sax nag nga xamante ni ministère bu développement communautaire, équité ak social ak territorial moom daal dinañu ko rek tuumal ci lu toll 2 milliards yu toftal genn wàll gi ak ci lu jëm ci wàllum ceeb. Mu nekk mbir moo xamante ni nag mi ngi ñeeloon lii di fond force Covid 19 bi, waaye kay woon jamono jooju boobee ministère moom di Mansour Faye jënd na nag di ko ŋàññ. Bu ñu sukkandikoo ci am sekk nag mi nga xam ne moo nekk ci Forum civil, la mu gis moo di ne fi mbir yi toll jamono ji, li nga xam ne moo di weddi ak dëggal ci kanamu juge rek lañ ko war a mën a defee. Moom Birahim Seck ñu.
Ñu nekk Sénégal dañ fi tere koo xam ne dafay jëm.